Mama Fatou Dieynaba Sané, nuyu nañu leen bu baax. Yéen suñuy actionnaire majoritaire ngeen bokk ci matinal bi. Sa fajar da ngeen jël seen dose matinale. Kon nag Asma Linguère Yaas.
Naam.
Diplomate maison Birahim Diadji Touré.
Naam.
Ñu jël destination présidentielle 2024. Waaw, xam naa ne yéen ñëpp ay candidat ngeen ñi doon, waaye maa ciy tànn ki ma neex ma def ko président. Yéen maay seen gisaane kat.
Ah, yaay jaraaf bi.
Yéen kay groupe des médias dafa ñëw ñu ne ndekete yoo mbiri combine bëri la. Déggoo mi ngi am. Gaa ñi mësuñoo réeroo benn yoon nag.
Maanaam réeroo amul daal.
Réeroo amul de. Te ñàkk waxtaan it amul.
Amul, ñoo ngi
Ndax gaa ñaa ngay waxtaan. Te nag bu mu bett kenn ëllëg bu ñu fi andee baatu alliance APR PDS, ma dama wax ne ay alliance baatu PDS ay dóor la rek, nañu wax retrouvaille rek.
Retrouvaille rek.
Dox daje rek.
Ñoom i neen la.
Ñoo àndoon, ñoo tasoon, ñoo dajawaat.
Waaw.
Dañoo miinante.
Ñoo bokk seen baay nag.
Dañoo miinante.
Waaw.
Xam nga ñaari nit bu ñu bëggantee ba divorcé, bu ñu dajawaatee dañoo miinante. Nañ waxante dëgg. Ñoo dajawaat. Direction présidentielle 2024, yéen kaay bi di Tribune nee na APR PDS bu mu bett kenn, ndax ñu ngi tëgg benn alliance bu nga xam ne nii 2024 la ñu dëgmal. Te nag nee nañu ndekete yoo coupe du monde bi day def effet. Coupe du monde bi ñaar la woon sa Doha. Bi ci terrain bi ci football bi. Waaye ndekete yoo gaañu ñu ngi doon football ci politique bi.
Ci suuf.
Ndax nee nañu nag foofu njort nañu ni ñu for ci wewu béy, président Macky Sall daje na paax Karim Meïssa Wade, njaag bu ndaw bi, ndikk Coro Saar bu ndaw bi, mbaana Coro Saar bu ndaw bi, ba fa Coro Saar bu ndaw bi. Ñoom ñaar ñii ndekete jël nañu po toog waxtaan, xam nga déggoo seeni kàddu, waxtaan woowu nag moo def effet sa Assemblée nationale.
Mais nag bu ñu fàtte ni Karim Meïssa Wade ak président Macky Sall dañu mës a nekk ay xarit.
Dañoo nekk mën a si nekk ay xarit, waaye nag xarit ni naan jigéen bu la doon tax a doon xarit, jën du togg ndox.
Ndox du togg
Ndox du togg jën, voilà, noonu la.
En politique, il y a pas Familiarité, hein, attention.
Amul xarit.
Non, ils étaient dans la relation personnelle.
Oui, d'accord.
Déjà amis avant maintenant.
Oui.
Donc les retrouvailles peuvent être justifiables. C'est ce que
Asma, yow mënoo def politique parce que boo nee xarit. Yow Macky dina jël nag Karim ne ko ràcc si kaso bi.
Yëgoo li
Déggoo woon ñoo bokkoon seen pap. C'est vrai, ñoo bokkoon seen pap.
Waaw, loolu laay wax ne la ñoo doon ànd seen.
Waaw, yow côté boobu ngay waxee, ñoo bokkoon seen pap.
Kon nag
Gannaaw ñoo bokkoon seen pap nag, normalement ay maga rakk lañu.
Voilà, loolu laay wax.
Si deretu politique bi ñoo ko bokk. Ñoo bokk fi ñu leen dialysé. Mais lu mu ci manti doon, ndekete waxtaan wa ca Doha jur na effet bi sa Assemblée nationale la feeñ ndekete. Parce que motion de censure bi.
Waaw.
No waawal lu doxale. Motion de censure bi ànduñu ci lu waa Yewwi def, ñoom opposition bi. Dañu dem beru ji ci waa APR, waa Benno Bokk Yaakaar. Ñu ne déeta waay dàqu Mimi Touré sa Assemblée nationale. Nu waa wàllu def. Ndekete nag waxtaan wa def na effet. Effet baa ngi sa Assemblée nationale. Cheikh Yérim Seck ne da ngeen foog ne foofu la yem. Bi boo ngeen xaar de. 2024 nii Macky samp dëndëm. Candidature bi troisième pour troisième candidature bi nii. Pour troisième mandat, ndax conseil constitutionnel bi defar na tali bi, terrain ba noppi. Lal na tapis rouge bi. Loolu mooy jàllal fu la neex foo jaar yoon la. Yéen kaay groupe des médias moo ko wax, nee na Cheikh Yérim Seck moom moo ko wax. Kon nag waxi Cheikh Yérim Seck la jël daal ne ko dajji ci yéen kaay groupe des médias. Ñu jàll ci la nga xam ne njombe la moo xew sa caaro yi, dafay faral di am nag benn mur bu daanu. Daanu na si ñetti xale ñu am 10 ans. Am na kenn si ñoom ku sa faatu. Nañuy surveiller xale yi ak fi ñuy toog ci taatu mur yi, waxuma laa sax xale yi waaye mag ñi. Fu mu manti doon bàyyi leen xel bu baax, ndax nag du ñàkk miir ba ñu toog tabax ba baaxul wala dese naa jag ciment sa saful. En tout cas kenn si ñoom jot naa ñàkk bakkanam. Li ñu doon waxtaanee sànq, bay dundee, sommet sur la souveraineté alimentaire, en tout cas ci Afrique, Sénégal moo ñu ñor, nanu bay lu ñuy dundee. Yéenekaay bi dikk na ci président Sall mi ngi sàkku ci Afrique maanaam ñu bàyyi xel bu baax kon si la ñuy dundee, maanaam ñun ñu koy bayal suñu bopp. Soxlaatuñu jéggaan, ndax suñu ginaaru réew a ngi fi, ah suñu ceebu réew a ngi fi, suñu dugubu réew a ngi fi, ah ma ne suñu café sax am nañ café réew mi. Donc soxlawuñu jéggaani dara. Mburu am nañ suñu mburum réew, soxlawuñu dara. Yéen kaay daal na si dikk na également ci accident bu 6 kilos, 42 morts ñoo sa amoon ci fàttali. 2 ans la ñu namoon tëj ñi nga xam ne ñooy borom bus yi, waaye sursis lay doon. Am na nag ab ndàmpaay koppar ba nga xam ne ni teg nañu ko ci li nga xam ne rek moom moo di ñañu ñaari ña nga xam ne ñoom moom bus yi. Société civile, situation politique délétère au Sénégal, ñeenti ci ay organisation ñooy sàkku ak dal ci réew mi. Yaakaar naa ne noonu la ñu war a def. Nañ bàyyi xel bu baax waxi maam Abdoul Aziz Sy Dabakh. Saa su ne dafay nekk actualité, saa su ne dafay nekk actualité, ndax nag nañ ci bàyyi xel bu baax yi réew mi sunu réew la, yeewu fitna mënees na see ñàkk. Ñeenti ci ay organisation ñoom ñoo ci woote Ak dal bokk na ci sunu kilifa diine yi, benn leader d'opinion yi, acteur politique yi. Jamono ji nag nee nañu nañu bàyyi xel bu baax, ndax réew bi fu mu nekk nii sagar mu ngay xeeñ, lu ñuy faral di wax. L'évidence dafa ñëw ci Macky Wade, Macky Wade, Macky Wade. Ñaar ñii nee nañu kiif kiif mburu foofu ko fëriñ. Du samay kàddu de, yéen a kaay bee ko wax. La ca doom ja mooy ca baay ba, la ca baay ba ca doom ja, la ñaan la ca maam sëta koy jël. En tout cas la ca doom ja daal, en tout cas la ca baay ba daal, doom ja jël na ko. Kiif kiif, yéen a kaay bee ko wax ci l'évidence, diggante Abdoulaye Wade ak ki nga xam ne moo di président Macky Sall. Dakar Times ñëw ci sécurité alimentaire bi. 205 millions de personnes à travers le monde pourraient faire face à l'insécurité alimentaire. En tout cas ci àdduna bi 205 millions la ñu wax. Fii ci réewum Sénégal, est-ce que xam nañu ñaata la xiif di yoot dundu gobar jaasi, togg saañ tuba sa reer? Am na ñoo xam ne kër yoo xam ne léegi benn repas la ñuy def, maanaam xale yi dong la ñu assuré li nga xam ne moo di añ. Guddi gi ku nekk daal di génn di dem jëndi. Boo ñëwee fii si Dakar Ndiaye, ñëpp dañuy jaay lekk guddi gi. Jaay lekk moom moo fi gën a dox, parce que toggatuñu pratiquement ay togg seen kër. Ñàkk temps la wala dañ koo amut. En tout cas boo demee ba benn âge bi yoreeltuñ la dara, yaay dem gérer sa bopp. En tout cas loolu nemmeeku nañ ko fii ci réew mi, rawatina fii ci diwaanu Ndakaaru. L'exclusif dafa ñëw des extraits du livre de Cheikh Yérim Seck sur le couple présidentiel Macky et Mariam à sec. En tout cas ci dëxëñu livre bu Cheikh Yérim Seck, am na ci pàcc bu nga xam ne, chapitre bu nga xam ne moo ngi ko jagleel kii di couple bi, couple président Macky Sall, Sall Ngari Lam Toro, ak président Macky Sall. Ñu ñëw ci critique yéene kaay. Étincelle la wootee, nee na nag Sweet Beauté.
Fête la fête.
Mi ngi def ay fête, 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 ay braise, mi ngi jay jay te frais braise yooyu muy def nag génn na ca salon ba. Ndax bu génnee ca salon ba, sa tribunal ba lay yem, wala bu génnee sa salon ba day dem ca mbedd ma. En tout cas yéenekaay bi samp na laaj: perspective politico-judiciaire sombre fii ci réewum Sénégal, une balafre faite à la démocratie. Khalifa Sall sur l'affaire Mimi, moom borom mottali yéene yi. Khalifa Sall mi ngi ci tournéem, ma koy nuyu bu baax ak sunu yaay Soxam Wardini, ñu koy nuyu bu baax. Man nag dama xam Soxam moom AFP la ne wala mi ngi ci Taxawu Sénégal wala mi ngi ci ah. Soxam war Soham la ñuy wax. Man ab lébu laa de. Soxam Wardini. En tout cas moom ci boppam, kii di Khalifa Sall, ci affaire ni ñuy dàqee Mimi Touré, nee na moom lay firndee ne kon wàllum démocratie fii ci réewum Sénégal mbajati nañu ko, mbajati nañu suñu démocratie fii ci réew mi, dañu koo mbaj nañ suñu démocratie, moom moo ko wax. Walf Quotidien: défiance de l'autorité judiciaire, Macky jette les magistrats dans la gueule du loup. Ndax nag président Sonko moom Ousmane bu Pastef daan xaafu na woon magistrat yi ci discours bi nga xam ne jot na ko def. Yéenekaay bi daal dina ci dikkan. Vox Populi, testament yi nga xam ne ñu ngi koy bind ci biir Pastef, ndax nag njiit la moo njëkk wax ne bind na testament am, jaay na li nga xam ne moo di président Macky Sall bakkenam. Waaye nag waa Pastef nañu ko doon ñu gën a gore. Numéro 2 bu Pastef moo di kan? Birame Souleye Diop. Nee na man sëtu la Diop Diop laa. Kon nag yow Ousmane Sonko doo ma gën a gore. Foo bindee sa testament fekk na ma bind sama bos ba jënd ay cangu tekk. Moom ci boppam nee na, moom Birame Souleye Diop nee na bind naa sama testament. Kon Sonko yow doo ma gën a gore. Foo bindee bind naa. Moom moo wax. Yéene kaay bi ne kay yow Birame Souleye Diop da ngay xaar.
Est-ce que looloo tax mu doon jooy?
Bàyyi ma laaj Sonko Testament bi. Kan Birame Souleye?
Keroog jooy na.
Waaw, parce que bind testament tamit jar na jooy. Parce que
Mais bon, testament ne veut pas dire mourir.
Ah, da nga koy bind rek teg Parce que est-ce que man waaye comme man li ma am bariwul, jarul bind testament man moom.
Wala bind teg rek. Ah, jar na kat, comme ça kenn bu ñuy séddale sa ginnaaw kenn du ci.
Ki kala la, le député du peuple. Vox Populi ne ko yow moom da ngay xaar Birame Souleye, bàyyi ma laaj Ousmane Sonko ndax da ngay dem sa procès ba am déet.
Ah, loolu mooy.
Ousmane Sonko tontu na ko de. Nee na ko loolu du léegi. Tontu bi après. Teel na loolu ma ciy tontu.
Ah.
Vox Populi, Sonko tontu nee na ko loolu après laa ciy tontu. Ndax teel na ma la ciy tontu. Ousmane Sonko ci l'Observateur, analyse psychologue jot nañ ci taxaw def ci ab taxaw seetlu. Sonko fu mu nekk nii, pression bi day def effet am deful effet, laaj baa ngi noonu. En tout cas gis nañu nu muy doxalee discours va-t-en-guerre bu muy yëkkati, lan lay firndeel? Maanaam ab guerrier bu taxaw fës kee ne defante woote ala accu benn ñaareel ba am dafay firndeel ne kon yegg na si dëj dëpp gi. Kon nag xaaral rek ma soobu dem dee, ñàkk dem dee, xaaral ma dem dee. Yéenekaay bi nee na ko yaa ngi taxawee taxawaayu ku jëm ci li ñu naan ku rep si xare.
Luñ la jiit jiin nga xeeb ko. Yéene kaay bee wax, L'Observateur nee na ko taxawaay boobee nga taxawaay taxawaayu xaru. En tout cas du samay kàddu, yéene kaay bee ko wax. Le Quotidien dafa ñëw ci xiif gi. Ah, mat na.
Mat na de.
Ah, 8 heures jot na.
8 heures jot na.
Dundu gobar jaasi gi si la ñëw. Odia moom ci lu mu ñëw. Odia ci lu mu wax.
Odia, Mimi Touré.
Mimi Touré mu ngoog dafa ñëw ci boucherie jurisprudence. Bu ñu waxee jurisprudence mooy anam nga ñu dàqee Aminata Touré, Mbaye Ndiaye, Moustapha Cissé Lo jot nañu seen wàll bu yàgg, tijji nañu seen boucherie, commencé dogot dogot, jaay nañu kii nga xam ne moo di Aminata Touré. Moom dafay dem toog. Aminata Touré, Thierno Alassane Sall nee na lii violence faite aux femmes la. Moom moo ko Thierno Alassane Sall, Khalifa Sall daal na koy kott borom ye mottali yéene yi. Maître Oumar Youm mu ngay xam ne kon defuñu fi dara lu bees, ndax ñii fii la ñu jaaroon rek. Aminata Nafi Diallo.
Nafi Diallo.
Comme moom Parti démocratique sénégalais la bokk. Moom nag gàddu na peñeem, ñoom it ñëw jënd ci.
Kilo ñaata?
Boucherie bi kilo ñaata, consommé local.
Aïcha, merci beaucoup Mame Mbaye Ndiaye. Il est 8 heures passé de une minute. Yéen ñi di ñu teewlu sur Zik FM 89.7, amuñu seen fay. Laata nag ñuy daal di wëyal, dañuy dem rek dalal Haj Mansour Diop si xibaar yi.